Bismillah. Fasun lii ab dog la. Dog bi ñuy bëgg a dugg da ciy jàngale yi waral cangaayul farata, maanaam mbir yi nga xam ne bu dalee nit ki daa war ci moom mu dem sangu ji farata. Wa mujibaatul xusli way waral cangaay arbaxatu ñeent lañu. Inqitaaw damil xaydi doguk dereti mbaax mooy dereti mbërëk, wan damil nifaasi ak doguk dereti wasin, wal mawtu ak faatu ga, wal janaabatu ak janaaba. Nee na yi nga xam ne bu dalee nit ki daa war ci moom mu dem sangu ji farata ñeent la. Benn bi nag bu dalee nit ki, nit ki du mën a sang boppam, jullit ñi ci des lay war ci ñoom ñu sang ko farata, muy faatu googu mu tudd. Bi ci njëkk mooy jigéen bu jeexalee dereti mbaax, mooy bu setee, set lañ koy wax, mooy jigéen bu gisee dereti mbaax ba mu jeex war na ci moom mu sangu farata. Niki noonu jigéen bu gisee dereti wasin ba mu jeex. Waaye foofu nga taxaw fi daal di wax ne jëmmi nifaas ci boppam mooy wasin day waral sangu farata. Jigéen bu wasinee doom rek sangu farata war na ko. Waaye nag bu fekkee deret da caa topp, kon ci la ñuy xaar ba deret ji jeex mu doog a sangu. Waaye bu dee deret toppatoon fi saasa lay sangu. Loolu nga bàyyi ko xel. Ñetteel bi mooy ku faatu, ni ma ko waxee léegi, war na ci ay mbokk jullitam ñu sang ko ni ñuy sangoo farata. Dégg nga? Ak janaaba, janaaba dana ko firi ñaari façon la, waaye buñ ko firee ba noppi jàppal ne ñaari yooyu benn bu ci nekk day waral sangu farata. Dégg nga? Moom yooyu la lim, limaalewut ku tuub, ku tuub dugg ci lislaam limu ko, yeneen téere yi dañ koy lim. Ku tuub dugg ci lislaam bu fekkee mag la moo xam ne xëy na yaakaar nañ ne mas naa génne mani yu wala mu mas a gis mbaax bu dee jigéen, kooku it day war buy tuub ñu sang ko ni ñuy sangoo farata, ndax laabut moo tax. Waxiye moom janaaba nam xaa ne ñaari xeet la, mu ne ñaari façon yi may bëgg a wax benn bu ci ne janaaba la. Xurujul mani yu génnug mani yu almuqaarin jëy aji lënkaloog li lasati ñeel bànneex ba almu'taadati ba di buñ baaxoo mina rajuli génn bàyyi ko ci góor awel marati wala jigéen fii naw min génn ci biir ay nelaw aw yaqasatin wala ak yow bi fatxil xaafi ci fataa xaaf ga diddu naw mi mooy safaanub nelaw ya. Nee na lii janaaba la, mooy nit ki moo xam góor la wala jigéen bu génnee ndox mi ñuy wax mani yu ci nelaw wala ak yeewu. Dégg nga? Ndox mi ñuy wax mani yu ndox mu weex la mu far moo xam ne buy génne ci nit ki day féq ba borom di ko yëg. Ndox moomu bu génnee ci góor wala jigéen ci ay nelaw benn àtte dong la am, amul ñuy xool ba xam ànd na ak bànneex bi wala àndut ak moom, wala nit ki gént na dara wala géntut dara, wala lim gént metti na ak mettiwut, lépp ci yam. Bu xasee génn ci nelaw moom benn àtte la am, mooy bu nit ki yewoo day sangu ci farata. Bu fekkee daa génn ci ak yeewu nag nga xam ne ci lu dul ay nelaw la, su boobaa ci la ñuy soxlaa almuqaarin al li lazzatil mu'taada géem wax, muy ndax maani yu mi ànd na ak bànneex bi ko baaxoo, bi mu baaxoo àndal wala déet. Bànneex bi mu baaxoo àndal mooy bànneex bu jëm ci diggante góor ak jigéen. Su fekkee ne xool nañ ne bi muy génn bànneex boobu la àndal, nga xam ne nit ki da doon xalaat loolu wala mu ko doon xool wala muy laalanteeg nit ci yaram ba génne ko, kooku sangu farata moo ci war. Waaye su fekkee ne nag àndut ak bànneex boobu, lu mel ne lu metti la àndal, kuñ dóor aw yat wala ku jiit fett wala ku jaan mat mu génne mani yu, kooku li génne mani yu mi xam nga ne lim àndal dul bànneex, lu metti la, moo tax sangu du ci war, da koy raxas dem jàpp ji. Wala bànneex la sax, waaye bànneex bi daa nekkut bi mu baaxoo, daa jëmut ci diggante góor ak jigéen, lu mel ne ku doon jur góor ci misaal, wala ku xam ne daa am fi xasan ci yaramam mu wokk ko, kooku xam nga ne bànneex boobu jëmut ci diggante góor ak jigéen, moo tax bu ci nit ki génnee mani yu tamit dégg nga sangu farata du ci war, da koy raxas dem jàpp ji. Waaye nag kooku na doon koo xam ne bi mu yégee bànneex bi, ki doon wokkutu wala ki doon jur góor, na doon koo xam ne bi mu yégee bànneex bi dafa dakkal continuer wut. Waaye su fekkee daa continuer ba mani yu génn moom sangu farata day war, loolu nga bàyyi ko xel. Dégg nga? Yàqasa boobu mu wax nag muy ak yow, moom la firi ne baat bi boo koy bind xaaf gi da nga koy maas fataa, mooy da nga koy maas yat, bu ko defee mu firi safaanum nelaw. Dégg nga? Mani yu mu génn ci biir ay nelaw, borom xam-xam yi dañ koy firndeel ci xadis bi yonent bi wax ne innamal maa'u minal maa'i, maanaam nit ki bu gisee am ndox war na ci moom mu sangu farata, mooy bu fekkee gént na ba mani yu génn ci moom war na ci moom mu dem wuti am ndox sangu ci farata, loolu la xadis bi tekki. Waxat yeji bu amaana mu war alxusu ca ngaay li xuroojihi ngir ak génnam moom mani yu min xayri mu xaaranti lasari ci lu dul lënkaloog bànneex ba, mislu lu mel ni an yu jaame mu booloo fayal tasate mu bànneexu wala mun sil waaye wàccewut mani yu, maanaam waaye génnewut mani yu. Su ma yaxraju topp dana génn minhu ci moom almani yu mani yu ma xabla an yaqtasila ci njëkk muy sangu. Nee na buñ la waxee ne mani yu mi bu génnee day fekk mu ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, bul defee ne ci lépp la. Léeg-léeg sangu farata war nit ki ci mani yu mu génn te àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal, maanaam bànneex ba daa jàll ba noppi mani yu ma soog a génn, nga xam ne ànduñu. Moom la misaal nii, mel ne koo xam ne daa jote woon Ba yëg bànneex waaye mani yu génnut, laata muy sangu ji mani yu doog a génn. Xam nga kooku mani yu mi ak bànneex bi ànduñu, waaye teewul sangu farata war na ko. Dégg nga, borom xam-xam yi nag nee nañ ko sa masala mi danga ko waroon a dindi ci téere bi, ndax liñ ciy misaal munta nekk misaalam, ndax koo xam ne dafa xas booloo kooku moom sangu farata war na ko bu mani yu génnee ak bu génnut lépp. Moo tax masala mi baaxut. Am ñu ko layal ne ah kay misaal mi mu joxe baax na, ndax moom jubluwut jote ci sawukaay, lim jublu mooy jote ci feneen ci yaram wi fu dul sawukaay ba yëg bànneex te mani yu génnut, laata ngay sangu ji mu génn. Su boobaa moom mën nañ ko misaal ci lu mel noonu, su boobaa kooku sangu farata war na ko. Waaye ki nga xam ne da doon jote ci sawukaay ba yëg bànneex te mani yu génnut, ginnaaw boo xamee ne dem na ba sangu ba noppi nag, ndax moom xam la an yaxtasila la wax, su fekkee kooku dem na ba sangu ba noppi nag mani yu doog a génn, kon du sangu jiwaat. Dégg nga, mani yu moom day yàq njàpp rek, moo tax da koy raxas dem jàpp ci kese. Wa maxibu xasafatil baalixi ak fàdduk bopp sàkkaraab aji masoor, waxiya te moom xasafa rasu sàkkari mooy bopp sàkkara, aw maxibu misliha wala fàdduk am kemam moom xasafa, min maqtooiha ci ku ñu dogam moom xasafa, fi farji aadama yi ci pëyum doomu aadama, aw xayrihi wala lu doomu aadama, unsa jigéen la aw zakarin wala góor, xayin aji dund la aw mayitin wala aji faatu la, wa in lam yunsil ak doonte wàccewut mani yu, maanaam ak doonte génnewut mani yu. Beneen xeetu janaaba bi moo nekk nii, mooy góor gu mësoor goo xam ne am na 18 at ci ati lislaam yi, wala mu sax karaw yi nga xam ne kenn du ko judduwaale, comme karaw yi naq wala poqutaan wala sikkim, dégg nga, wala boog mu mas a génne mani yu. Loolu mooy mandarga yi ñuy xamee baalix ci góor. Su góor amee ci yooyu benn baalix la, bu jëlee bopp sàkkaraam dugal ko ci beneen sawukaay rek, dugal ko ci beneen awra rek, loolu janaaba lañ koy tuddee. Dégg nga, wala boog moo amut bopp sawukaay, dañoo dagg bopp sawukaayam, waaye la dugg ca bant ba ca raakol ba toll na ne bopp sawukaay. Loolu mooy aw maxibu misliha min maqtoiha, koo xam ne dañoo dagg bopp sàkkaraam, la fa des lu toll ne bopp sàkkara bu duggee rek ñu jàpp ne loolu day janaaba la, day war a sangu. Awra ji muy dugg nag nee na moo xam awray doomu aadama la wala rab la, lu mel ne fas ak mbaam ak jur gi. Awray góor la wala jigéen, awray góor ji féete suuf ji muy génnee dem àll yi, wala awray jigéen moo xam ji muy sawe la, moo xam ji muy demee àll la, yépp loolu ba tey janaaba la. Moo xam loolu day dund, moo xam loolu daa faatu. Ku fekk nit ku faatu nga jël sab sawukaay dugal ko ci awraam it, loola fi mu ne janaaba la, sangu farata war na la. Mu ne nag doonte man yu génnut, day bañ nga defee ne balaa moo tudd janaaba man yu génn, daje gi ñaari awra yi daje rek, loolu rek moo waral sangu farata bi. Doonte man yu génnut sangu farata war na. Yonent bi wax na ko ci xadiis bi, isal taxal xitaanaani faqad wajabal xuslu. Ñaari sawukaay buñ dajee rek sangu farata war, ñaari awra yi buñ dajee rek sangu farata war, doonte man yu génn. Foofu yonent bi tudd fi am ndox, tudd fi ndox muy génn, dane rek bu ñaari awra yi dajee sangu war na. Ci lañ xamee ne kon dégg nga, bu ñaari awra yi dajee doonte man yu génn sangu war na. Bu ne innamal maa'u minal maa'i nag dañ koy yóbbu fële ci ki nga xam ne daa gisoon mani yu ma ca biir nelaw ya. Dégg nga, foofa dina am luñ fa leeral. Dañoo waxoon ne bu génnee ci nelaw, waaye ki nga xam ne ci gént gi gént na li dox diggante góor ak jigéen, waaye bi mu yeewoo dara génnut ci moom, kooku sangu warul ci moom ndax gisut ndox ma. Dégg nga, mu ne watam na dana tere. Léegi nag tàmbali naa dugg, leeral na ñaari xeeti janaaba yi nga jàpp ko, ak ku faatu, ak jigéen bu jeexee deret mbërëg, ak jigéen bu jeexee deret, bu jeexalee dereti wasin, yooyu yëpp sangu farata war na ci. Léegi nag mu tàmbalee leeral yi nga xam ne bu nit ki yoree janaaba, bu nit ki yoree janaaba ji ñu doon wax war a sangu farata te sangoogut, yiñ koy tere. Xam nga leeraloon naa bu nit ki tojlee war a jàpp te jàppagut, yiñ koy tere yooya nga bàyyi ci xel. Waxoon naa ci julli gum mën a doon, wër kaaba gum mën a doon, su jootub jàng alxuraan, su jootub juum, laal kaamilu alxuraan du mat sëkk, wala laal àlluwa juñ bind alxuraan, dégg nga, wala laal kaamilu alxuraan boo xam ne ab xaaj la. Yooyu dañ koo tere woon ku jàpp. Nga déggoon ñu ne bu dee àlluwa ji la wala muy téere ba nga xam ne ab xaaj la, ku cay jàng mbaa mu cay jàngale mën na koo laal te du jàpp. Loolu waxoon nañ ko ca ginnaaw. Léegi nag kii yore janaaba war a sangu te sangoogut, liñ koy tere moom, li nga xam ne araam na ci moom mu def ko fii ak sanguwul farata, moom la ñuy jàng fii. Mu ne watam na ko dana tere aljanaabatu janaaba ma waane al xadasi way tere toj ma al asxar ma gën a ndawe, ma ziyaadati taxrimi qiraatil quraani ànd ak dollikuk araamaluk jàng alquran, illa laayatan la benn laaya ba wa naxwaha ak yu mel nañ moom, alaa wacci taxawusi ci anamu muslu, maanaam anamu léemu, war roqaa ak mocc, wal istidlaal ak sàkkoo tegtaloo ab àtte.
Nee na ku yore janaaba wala sangu te sangoogut, tere nañ ko yee ñu tere woon ku yore toj mu ndaw, mooy yooyu ma limoon léegi, ay ñoom julleeg war a kaaba ak sujootu jàng alxuraan ak sujootu jàmmuteeg laal kaamil alxuraan, àlluwa wala xaaj, yooyu yëpp nañ ko teree woon ki yor toj mu ndaw, noonu lañ ko teree kii yore janaaba war a sangu te sangoogut. Am nañ ak wuute, ndax bu dee kee war a jàpp te jàppagut, moom dañ ne ko woon booy jàng ci àlluwa ji wala xaaj bi mën nga koo laal te doo jàpp. Kii nag moom donte da cay jàng ci àlluwa ja wala muy jàng ca xaaj ba it, faaw mu sangu farata ba noppi. Loolu ak wuute gu ñu am la, na nga ko bàyyi xel, bokkule wuñ ko. Biñ ko teree yooyu ba noppi nag, ñu dollil ko ca nag ne ko araam na ci yow mi yore janaaba ngay jàng alxuraan ci saw làmmiñ, ndax xam nga kaamil bi moom tere woon nañ ko ko fële, laal kaamil bi tere woon nañ ko ko fële, moom waxatuñ ko. Waaye kële terewuñ ko woon jàng alxuraan ci làmmiñ, te kii nag dañoo araamal ci moom muy jàng alxuraan ci làmmiñam donte laalu téere bi. Liñ ko ci may daal lii la, mooy benn aaya wala ñaar wala ñett yoo xam ne da koy léemoo wala mu ciy mocc dara, wala mu am atte bu mu bëgg a wane tegtal bi mu ko teg, maanaam firnde ji mu ko teg ci alxuraan, bëgg a jàng aaya boobee nga xam ne mooy firndeel atte ba ngir tegtaloo ko. Su boobaa ci anam yu mel nii moom may nañ ko mu jàng benn aaya wala ñaar wala ñett. Sëriñ si dañ ne du ko ëpp. Ku ñuy wax albaaji nag moom nee na ah kay mën na koo ëpp, fii ak aaya yi mi ngi doon aaya léemu rek mën naa bari. Lu mel ne fàllaxeeg naas yi moom nee na mënees na koo jàng boo yoree janaaba bu dee da ngay léemu. Mënees naa jàng suratul jinni, mënees naa jàng aaya yi mujj ci amana rasul, aaya yi mujj ci suratul baqara muy amana rasul ba ci keefirin ji, mënees na koo jàng bu dee da ngay léemu te yore janaaba. Ayatul kursi yi noonu, aaya yi nga xam daal xame nañ ko muy aaya léemu, moom nee na lu mu bari bari mënees na koo jàng, donte aw saar la sax mënees na koo jàng, moom baaji loolu la wax. Sëriñ si ci des nag ñoom dañ ne du ëpp ñetti aaya, bu ko naree ëpp rek mu araam. Dégg nga, nga bàyyi xel ne lii ñu la may nga jàng ko ci aaya day fekk rek mu jëm ci anamu muslu. Waaye tey boo bëggoon a jàng sóoratu yaasin wala sóoratu lixlaas fi mu ne doo ko mën. Boo yoree janaaba bëgg a jàng sóoratu lixlaas dañ la koy tere, ndax moom jëmut ci anamu muslu moo tax, du aaya bu ñuy musloo moo tax. Dégg nga, te boo bëggee jàng falaxeek naas ñu may la ko, loolu na nga ko bàyyi xel. Kon daal na jëm ci anamu muslu wala mocc dara. Mocc mooy koo xam ne jiit da koo fett wala jaan màtt ko, ñu di ko lugg, ñu di ko mocc. Istidlaal waxoon naa la ko, mooy koo xam ne daa am àtte bu mu wax, ñu di ko laaj foo ko tegtaloo, mu bëgg a jàng aaya bi koy firndeel, kooku it danañ ko may mu jàng benn aaya wala ñaar wala ñett ngir tegtaloo ci àtte ba. Waaye bu dul ñett yii wala aaya yi bëgg a ëpp ñett, bu dee sëriñ see dañ koy tere. Bu dee baaj yi nag moom day wax ne mu ñàkk jëm ci léemu rek moo tax ñu tere ko, waaye bu jëmee ci léemu donte aw saar la sax mënees na koo jàng, loolu na nga ko jàpp. Beneen bi ñu ko ci dollilaat mooy wa duxoolil masjid ak dugg jàkka, wal muksi ak sax fii ci moom jàkka ja, fii ci moom biir jàkka ja. Dégg nga, ki yore janaaba war a sangu sangoogut, dégg nga, tere nañ ko muy dugg ci biir jàkka. Xam nga bu dee kee jàpputoon moom dañ ne ko woon doo julli, julli lañ ko tereel, waaye terewuñ ko dugg ci jàkka ji teewe sëy buñ fi takk ci misaal wala waxtaan wuñ fiy def. Kii yore janaaba nag moom wala sangu te sangoogut, jëlal nañ julli, waaye dugg ci biir jàkka ji dong donte day romb jàll sax tere nañ ko ko ci yoonu imaam Malik. Bu dee yoonu imaamu Shafii ñoom terewuñu romb jàll gi, ñoom dugg gi la ñuy tere. Dégg nga, dugg gi ak toog gi ci biir la ñuy tere. Boo gisee mu ne wal muk si fii ak sax fii ci biir jàkk, li mu jublu mooy koo xam ne tey amul fu mu nekk bëgg a dal ci biir jàkk ji te yore janaaba, kooku su fekkee amul feneen fu mu mën a dal mën naa tiim te nekk ci biir jàkk ji, donte dafay fanaan sax mu nekk fi. Dégg nga, ginnaaw loro ko fi tax a toog rek, wala koo xam ne xam na ne bu génnee dina ñàkk alalam wala mu ñàkk bakkanam, dégg nga, wala mu loru tax mu nekk ci biir jàkk ji, kon mën naa tiim te nekk fa donte daa yore janaaba, dana ko man. Waaye bu dul loolu duñ ko may mu nekk fa, duñ ko may mu dugg fa. Dégg nga, ki nga xam dafa wéradi wala muy ab musaafir bu ñàkk ndox bëgg a julli ci biir jàkk ji, kooku danañ ko may mu tiim ñëw dugg si, ndax ñoom seen farata tiim la, loolu nga bàyyi ko xel. Dégg nga, buñ ne nag dañuy tere ko dugg ci jàkk ji, nañ leeralaale foofu ne ki yore janaaba ni mel noonu la ab yéefar mel. Ab yéefar dafa yore janaaba sangoogut, moo tax moom itam ñuy bañ mu dugg ci biir jàkka. Dégg nga, fenn daal lañ ko mayee mooy bu fekkee ne daa am lu ñu war a liggéey ci biir jàkka ji, loo xam ne dégg nga loo xam ne moom moo ko man, su boobaa bu ko jullit ñi joxee ndigal mën naa ñëw liggéey fa, ndax nee nañ imaam Malik daganaloon na, dégg nga, ay nasaraan yoo xam ne ay chrétien lañ ñëw ci jàkka yonent bi am lu ñu fi liggéey, moom maye woon na ko. Bu dee imaamu Shafii moom ci mbirum yéefar buy dugg jàkka daf cee wax ne bu dul jàkk masjidul xaraam muy màkk te dugg ga ay jullit ñoo ko ko digal rek dagan na, waaye masjidul xaraam moom ab yéefar du fa dem, ndax loolu aaya yi ko firndeel sax defe naa gis nañ ko. Bu dee imaam Abu Xanifa nag moom dane jàkka jum man di doon rek terewuñu ab yéefar mu dugg fa, moom loolu la wax moom. Dégg nga, Loolu dañ ko ci yéegalaale rek ngir liñ ci toll. Kon defe naa mën nañoo yem foofu, buñ jël seen ak door dem ci faratay cangaay ak sunna yeeg yiñ ci sopp. Jërëjëf.